C'est ça ci mbirum Barth.
Alors moom ba tey ci ay kàddoom nañu des, ndax moom mi ngi nuy xamal ni Bougane fu mu nekk, maanaam fële ca prison bu Tamba, loolu nekkul li nga xam ne nag moo di kaso, mais ancien géttu fas la. Moom Barth ci ay kàddoom ba tey. Waaye li nga xam ne nag moo di IGFM, ñu ngi nuy xamal ni Bougane, cellule bu mu nekk, moom ak 48 personnes ñoom ñoo fa nekk, maanaam paquetage bi moom ak 48 personnes ñoom ñoo fa nekk. Nan nga mën jàngatee aussi ponk bi lee?
Waaw, situation kaso yu Sénégal. Loolu bi Diomaye ñëwee def nañu seen assises yi nga xamante ne ci wàllum justice la ñu ko jox, bëralee ko loolu. Mais situation wu kaso Sénégal ci boppam saa waay.
En général.
En général, muy Tamba ak muy Louga ak muy Fongolimbi ak Pape Ndiaye laa dégg mu doon lim ñaata nombre de kaso ñoo am Sénégal. Mais détention ni ñu koy defee Sénégal, loolu ça commence pas avec Bougane pour ñu xam ne dafa métti wala c'est inhumain.
Exactement.
Loolu fii la ñu ko fekk moom ni mu demee kaso, bu la nettalee peut-être ba mu nekkee kaso conditions yi mu doon dund wala ay moromam conditions yi ñu doon dund, di nga xamante ne lii c'est inhumain. Ça commence pas avec Bougane. C'est pas aujourd'hui qu'on a connu que li nga xamante ne moom la nit ñi di dund ci kaso yi, loolu doomu aadama waru koo dund. Loolu du tey, loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Yàgg na moom.
Te ñuy xaar gouvernement bi ñu dem vers ces réformes. Bu dee dañuy tabaxaat kaso yu bees wala bu dee sax dañuy yombal bàyyi bi, parce que jàpp li ñuy wax jàpp exception la war a doon. Mais ñun fii jàpp mooy la règle, jàpp nit ki dugal ko kaso. Mais am na yeneen moyens yoo xamante ne mun nañ ko utiliser ba nga xamante ne bu dee du ay peines yu grave, bu dee nit ki deful lu grave grave, au lieu nga koy tëj, mun nga ko takkal bracelet électronique comme ni ñu defoon ba bokkut ak bracelet yi ñu takkaloon El Malick ak yooyu noonu. Mais nit mun nga ko def leneen, mun nga koo bàyyi sous caution comme ni ñu defal Jéegi Jóob. Mun na ko mun am na yeneen ak yeneen yu mun nga ko déglu boo xamul ne Bougane Gueye Dany première fois bi mu demee dañ ko déglu ba mu génne lan la ñu wax classé dossier classé sans suite. Kon ñun ñoo war a dem réformer justice ba nga xamante ne tëj nit ki kaso exception lay doon. Mais nag Bougane tamit moo waroon a xam lii. Parce que boo demee ba ñu lay tëj di la tëj xaw ma foo xamante ne ay fas lañ fa waroon a tëj. Te yow
Non, mais ñun suñu xaaju prison yëpp ay angoor fas la woon.
Waaw, mais c'est ça.
Même Rebeuss gii.
C'est ça, c'est ça. Léegi yow boo xamee ne yow fii dafa métti, Alaaji dafa tàng, Alaaji fii neexul, Alaaji fii neexul ci ku amul dara, waxuma laa koo xamante ne da nga am entreprise war a ko doxal, am ay muskalaf yoo xamante ne ñu ngi yor seeni njaboot te ci yow lañ yaakaaree dundal seen njaboot. Ci sa wërsëg la leen Yàlla jaaralee loolu. Kon bu dee yooyu am na yenn risque yoo xamante ne bu ko jël muy neex muy nakari bu ko jël. Am na yenn risque yoo xamante ne li ma moo doon wax moom la ñu def nagu sarax bi. Am na yenn risque yoo xamante ne saa waay amul popularité bu ko jar, amul ambition bu ko jar, amul dara loo xamante ne da ko jar. Amul. Yaa ngi dem loo xamante ne c'est flagrant. Ñëpp gis nañ li nga def. Ñëpp gis nañu doo neex a xeexal, doo neex a jàppale. Yow ñi lay ñoo jàppale sax ils sont pas à l'aise. Ils sont juste là parce que comme yéen a bokk mbir, yéen a bokk coalition, xaw ma nuñ koy waxee. Mënuñu dem toog seen kër yi, ils sont obligés de venir te voir.
Ñëw assister la.
Mais ñoom ñëpp doo ci génn ku lay wax lu mën a dégg sa nopp. Kenn Pape Djibril Fall bu jëlee kàddu da lay wax ne fii ñu ngi fi doon taal démb ay pneu. Anta Babacar ak Thierno Bocoum jël oto ñoom ñaar jaar ci taliba naan dañuy daw jaar ci yoonu suuf bi pour dem Bakel. Barthélémy Dias jël naan la kii otage politique la. Ñoom sax ku seen discours yi concordé wul. Amul concordance boo xamante ne dalay wan ne ñii déggoo nañ ci benn style de combat wala déggoo nañ ci benn plan de com pour jàppale kooku lee nga xamante ne moom moo di Bougane. Léegi lay métti ci moom lay méttee, moom la liggéeyam di tardé, moom la yeneen ak yeneen di dal, moom moo ciy dem kaso. Juste mais bu dee lii moom fier na ci. Ah, ma xam ne Bougane war nañu koo yedd.
Mu xoolaat.
Bu dee fu ma toog nii waxul ne man de bu ma génnee dinaa changer stratégie. Yeewu ci xam ne am na neneen noo xamante ne mun naa ko combattre. Am na neneen noo xamante ne mun naa ko tibbee tànku kii di Ousmane Sonko. Ba mu des jàmmaarloo. Parce que jàmmaarloo googu nit ñi ñoo ci doyal.
Soxna na
Mënuñu génn ci jàmmaarloo, ci xeex, ci taal, ci jàpp, ci tëj. 6 mois ci ginnaaw. 6 mois ñu ngeen bëggaat ñu ci dugal.
Bëgg si dugal.
Te loo xamante ne bu doon da ngeen ci ñi ciy dugal. Pour la bonne raison, ñëpp xam ne c'est une très bonne raison. Yow dañu la fekk tëj sa entreprise. Yow dañu la fekk jàpp la wala nangam wala dañu la def yoo xamante ne leer na ñëpp ne yow dañoo nekk di la tooñ. Mais yow dañu la fayeeku impôt nga génn kaas. Yow dañu la wax bul dem Bakel nga ne nangam.
Yow dañu la wax nangam ak nangam loo xamante ne c'est toi qui vas vers loo xamante ne moom moo lay teg ay nattu. C'est toi qui vas vers lépp loo xamante ne luy métti ci yow lay jógee. Juste pour wan nit ñi ne yow da ngaa am fit, wala yow da ngaa garaaw, wala yow da ngaa mën a def yeneen, wala Ousmane Sonko defoon na ko, kon man war naa koo mën a def. Waaye li defoon Ousmane Sonko ba mu comme jig na ko, est-ce que yow boo ko defee dina la jig?
Déedéet, gaw ma ko. Alors Momo, dañuy ñëw ci sortie bi nga xam ne Amadou Ba def na ko naka démb ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa. Bi si njëkk mooy luñ koy jiiñ naan ay opposant milliardaire la. Moom nag xamal na ni fu mu jaar moom, képp ku fa jaar, macha Allah, di nga yor. Moom aussi si ay kàddoom ba tey mi ngi ñuy xamal ni amul benn rapport bu ko mës a épinglé, amul benn terrain boo xam ni état bi mës na ko daal di jagleel. Alors tey jii tontu na kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati woon jëmale ko rek ci li nga xam moo di falsification wu statistique budgétaire yooyu yëpp. Tey jii Amadou Ba daal na si indi li nga xam ne nag moom moo di ay leeral, di ñu xamal ni carrément moom bokk na si ñi tàggat ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko en tant que inspecteur impôt et domaine. Tey jii nan nga mën jàngatee sortie bi nga xam ni Amadou Ba def na ko?
Na boole ñaari kay.
Nga boole ñaari.
Ma boole Amadou Ba ak texte bi.
Jëlal demal.
Ousmane Sonko.
Texte bi moom bu kiiwal. Tegal ma ko Waaw, yow.
mbiru boppam la.
Non, parce que mooy ànd mais.
Demal.
Si la man j'ai fait l'effort, ah, góorgóorlu naa démb. Amadou Ba mi muy wax, damaa jël sama temps toog en direct di ko suivre. J'ai essayé d'écouter, j'ai essayé de comprendre. C'est-à-dire en tant que quelqu'un boo xam ne ñii yëkkati nañ ay kàddu teg ko ci kaw nit. Kooku génn na pour démentir ses propos yi ñu teg ci kawam. Mais su ma leen waxee dëgg rek, man je n'ai rien compris. Peut-être man maa amul niveau, wala sama compréhension moo leerul, mais man Amadou Ba, je l'ai écouté pendant presque une heure wala lu ko ëpp. Mais déglu man comprendre ma ce qu'il veut nous dire. À part spéculation yoo xam ne mi ngi koy def, wax si lii, wax si lee, cëb fii tibu fee, maa formé Sonko, li ñu wax amul, état day xaw ma. Mais man li may xaar, c'est-à-dire man j'attends une réponse directe, objective par rapport ak ses propos ak ses chiffres yi nga xamante ne nii moom lañ avancé. Maanaam da nga naan déficit bi tollul ci 10 ak lu teg, comme ñoom ni ñu ko waxee, déficit bi 5,5 bi ñu wax ba foofu la tegu. Même si maanaam ces accusations yamul ci moom kese, parce que dafa concerné moom en tant que ku nekkoon ministre des finances, concerné Abdoulaye Daouda Diallo, Mamadou Moustapha Ba. Mais moom par rapport ak niveau moom, man j'attendais en tout cas leeral sax, leeral sax lañ koy wax. Wax ji rek dafa tënk lépp. Leeral dañ doon xaar mu leeral, mais maanaam wax na ba jeexal, mais man en tout cas gisuma lu objectif loo xam ne ni apporté na ko par rapport ak kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko. Amadou Ba, Ousmane Sonko maa ko formé ak formé wu ma kook, fii la jaaroo nag démb, fii lañ nekkoon tey fi. C'est pas ça le sujet. Xam nga la mooy sujet bi? Da nga nekkoon ministre des finances.